Allo, salaamaaleykum directeur, ça va? Maa ngi siyaar bu baax, ba lépp jàmm. Waaw, dama doon laajte ba xam foofu dara amagu fa, benn emploi bu disponible rek fu ma mën a jàpp rek. Directeur, man bañu ma dara, journée 1000 francs sax baax na, naa am lu ma yóbbu ci kër gi rek. Ah waaw, baax na, ma bàyyi ma xel rek, incha Allah bu dara amee rek bu ma fàtte. Waaw, baax na, incha Allah. Allo, waaw Weuz, naka mu? Waaw Weuz, seen chantier bi amul place bu disponible nga dimbali ma ci rek. Waaw Weuz, yow xam nga ma, man bañu ma dara, yow xam nga ne man lu ma am damay téye. Waaw, jàppale ma ci, bu ma fàtte, bu fekkee seen chef de chantier bi ñëw na rek nga laajal ma ko, dimbali ma. Waaw, jaajëf Weuz, bëggee. Waaw. Allo, waaw Makodou, waaw naka mu? Xam nga déggoo ko dara ba léegi. Waaw, ci lu ma jàpp man maa ngi nii damay xëy toog nii def ma dara, man 1000 francs sax bëgg naa. Waaw, jàpp ci Makodou, dëkk bi nag métti na de instant yi nii, man xaw ma lan la, gars yi war nañ ñëw gestu fii, dafa métti. Dangay xëy door 100 francs taw nekk soutien de famille tamit. Waaw, jàppale ma ci loolu, boo déggee dara rek bàyyi ma xel. Waaw baax na, laajaale ma mbay moom waxoon na am nay conteneur yu wàcc foofu noonu, bu fekkee mën naa yenu ci bagage yi rek laajal ma ko rek, lu mu la wax nga def ma si. Waaw, maa lay dégg. Waaw.
Mais lii jotuma, ubbi sa bët yi nga xool bu baax, lii daf ma jot.
Mais jotu la, mais sama mesure moom lañ jox.
Non, xoolaata lu baax parce que lii du sama mesure. Yow lii jotu la sax ba may jot te yaa ma ëpp.
Mais est-ce que ni nga ko solee baax na?
Xam nga ne lii moom moo ko, lii su ma ko solee fu ma jëm ak moom.
Fatou, nga xool ni nga solee ñaw bi.
Non, Anta, war a waxee ak man nii de. Client kenn du waxee ak moom nii.
Anta,
ça va madame? Yaa ngi si jàmm?
Anta lan la?
Ça va bien.
Anta lan moo xew?
Ah Fatou de fi indi yére bi, nee na xaw ma daf ko ëpp te man mesure am moom laa jox Mouhamed mu ñawal ko.
Xoolal ñaw bi. Da nga bëgg du yenn waaye xam na lu bopp Anta. Mais moom elle a insisté, nee na lii sama mesure la te man yàgg naa fi ñëwlu, kon nga xam ne lii jotuma wala dama fi pataas diggante bi te yëguma ko.
Léegi Anta.
Ah.
Sophie, mesure am la.
Waa léegi xoolal Vérifier rek, peut-être da nga juum.
Mouhamed mu ngi nii. Su ma nee la moom la rek moom la. Ah désolé de maa juum.
Wax naa nga insisté ne sama mesure la kay, xëy na dama ngand si diggante bi te yëguma ko.
Xoolal Fatou, ñoo ngi jégalu, xam nga semaine bi dañoo bari woon ay commande, xam naa looloo tax rek mu jaawale sa mesure, mais demain matin jaaral naa la jëndal même tissu ma ñawal la ko.
Waaw ok, amul problème.
Jéggal ko rek, xam naa liggéey bi li mu bari affaire yooyu.
Incha Allah amul problème. Ok, au revoir, amul problème, ñoo fa.
Ok.
Ciao ciao.
Sophie, maa ngi jéggalu.
Anta tamit jéggalu ba kañ? Anta yow chaque jour man maa ngi jéggalu. Anta man dama mën a dëkkee nii te su ma waxee nga ne dama bari wax. Waaye léegi bu dee client bu ñëw nga def ko nii, ndax man dinaa liggéeyati? Anta doo xale bu ndaw, magum jëmm nga, mënuma chaque jour ma wax la même chose, dama sonn ci loolu quoi. Façon man dinaa ko fay, mais na la leer na ci sa salaire laa koy dagg, dégg nga? Jarul nga may xool parce que awma lu ma yàq man, da nga génneel ma mesure parce que dama yàkkam ci. Mënul nekk magum jëmm chaque jour ma wax la même chose, mënul nekk.
Mais Cheikh bi.
Maam.
Mais dof. Man sama fas bi daw na de. Teg lii gain lay yor nii. Sinon naka mat naa bi?
Nice, lépp jàmm, naka
Mi ngi cool.
Waaw, dama yeewu ni xaaral ma jaar fii laal café balaa may dugg. Mais yow ba nga naan toog boy bi doo xëy fa nekkoon bu bireet bi.
Dem dama guddee wàcce quoi. Xam nga rek sama benn copain moo wàcce woon benn conteneur gain. Benn conteneur mburu, xam nga moo doon ko suudeel carnage yu bari. De moo ma guddee, moo ma ne xaaral ma naaja. Xam nga comme ça ma dalluwaale ko.
Njee nee na ma heure boo yoree da ngay naajee yow.
Ah, loolu waxu ñee la rek.
Saa yow dafa doy waar yow. Boo xoolal te 5 yi laa dal si matinal bi de.
Sa waay li bari na de.
Yow ñaanoo Yàlla ma yeewu di am lépp li nga naa ma bari na. Dafa teel waaye ah.
Yow yaa ngi saraxe si.
Sa waay sa lu fi indi saraxe yow man lii nii moom moo ko damay dem réparation laa jëm soo ko jaay nga may ay waxu saraxe.
Mais yow xanaa xamoo boo jaayul sax saraxe dafa baax.
Xanaa yow laa koy sarax.
Yow yaa ngi julli sax est-ce que yow.
Yaa ngi julli yow. Wuy ma baa ma seey sax parce que yow sinon su ma toogee fii da nga énervé ma te xam naa sama jiwo. Maa am seey ngoon su ma teel a ñëw naa jaar place ba.
Mais wuy ma waaye lii boo ko matalee suba.
Waaw.
Suba boo ñëwee ma am action yu ma la wàcce quoi.
Action lan?
Non ay bagage la rek. Yow xam nga yow moom yow bul wax déedéet.
Ngoon su ma teelee ñëw naa jaar place ba balaa may dugg gaale.
Ah jeex am problème.
Léegi-léegi ah.
Ah nga war a benn simple nag.
Waaw yow simple.
Ñaata rek la quoi saa.
Mes joueurs.
Coach.
Comment vous allez?
Jaar na la.
Naka seen journée?
Yaa ngi jàmm ba.
Nice.
Ça va.
Naka mu nag?
Yaa ngi jàmm.
Nice quoi.
Ça va yow nice.
Naka matinal bi?
Nice guy.
Boy bu waanee direct.
Coach.
Borom koñ bi. Bàyyil déglu loolu noonu ñu lay wax suuf. Talent kese doyul. Joueur da ngay am fula am fayda. Bul nangu ni da nga am talent rek ba lu la neex nga def doo respect entraînement. Bàyyil xale yi topp sa ginnaaw naan la da ngaa mën a football, da ngaa mën a football. Joueur boo teelee dégg loolu doo avancé. Amal jom booy, man ma am ci yéen yaakaar. Iso yow tamit bàyyil xale yi jigéen ñi. Wàññil xale yi jigéen ñi.
Bul wax loolu waaye.
Football àndul ak jigéen.
Déggal coach lu muy teg.
Yéen bu leen mu rusloo nag ci dëkk bi. Soo leen gisee lu tax moo woo leen fii, dama am benn tournoi bu mag bu fi am. Boo xamante ni Allemagne ñoo fi war a ñëw.
Ok.
Tournoi bi si biir tournoi bi yëpp 5 jours lañ ci soxla. Te si biir 5 jours yooyu yéen ñett ñëpp mën ngeen cee bokk. Soo leen amee fulla, respecté li ngeen di def, di teel a tëdd, di teel a yeew, di entraîner, di sàcc seen bopp sans pour autant entraînement bi nga xam ne yéen ñëpp a ko bokk. Booy bu leen ma gàcceel, samay naataango coach ñoo fa nekk te bëgguma ñi am ay pro ñoom man du ma may yéex am pro. Équipe baa ngi nii waxaguma ko kenn, yéen ñett kese laa woowagum parce que xam naa ne yéen ñett yéenee sama base. Kon nag booy bu leen ma rusloo, am leen jom ngeen am fulla.
Non coach, man dama lay remercier quoi ci confiance bu ñu jox nii. Xam nga te si moom incha allahu rabi dinañ def tout ba bokk ci ñett ñuy dem incha allah. Man personnellement moom naa def sama kettulaay kàttan ba dem. Loolu moom man maa la ko garanti.
Ah kon kay xol sedd na.
Sama bakkan laa ciy teg.
Coach, man moom dama lay remercier tamit bu baax quoi, parce que li nga def ni yombul woon li ñu conseil nii pour ñu réussir ëllëg. Kon ça veut dire su doon def benn daal dinañ gën a yokk affaire yi te dina baax incha allah, di nga fi am ñetti pro bu soobee Yàlla.
Non Yàlla baax na.
Dinañ la sigil sa kaw a kaw.
Yàlla baax na.
Incha allah.
Yàlla baax na, boo leen góorgóorlu rek man ma am li ma bëgg. Te si yéen ñett ñi laa ko yaakaar.
Xale jigéen samay xarit lañ, mu ñëw gaale ma leen dàq tamit fa mu recevoir leen.
Non mais dama Bu ñëwee sa kër moment boobu nag après entraînement doo am récupération.
kese la.
Même bu ñu nekkee sa xarit wàññi leen instant bii dañoo toog ci benn dynamique bi nga xamante ni fii ak 2 semaines war naa war a mën a am ay pro.
Incha allah.
Am leen fulla ak fayda ngeen wàññi yu bëri.
Amul benn problème.
Boy góorgóorlul.
Allez coach.
Jaajëf Kara. Jaajëf. Kara, je compte sur vous hein. Ok.
Boy.
Yow saa yi kenn mënu la comprendre yow dara dara dara.
Boy, man temps yi sax amul lu ñu ma def boy.
Wala mbaa jàmm la.
Boy, bu may xëy tey jaar ma sa gaale.
Ah, foofu nga ndekke.
Mais boy, man tey maa yor samay bagage dem Kolwezi gars yi teg samay business ñu ne ma foo ma tegoon quoi en fait.
Yan bagage la? Bagage la la.
Mais kóol yu ma la présenté tey suba jaar ma sax place Ouz, mais dama fa naroon jaar, mais dama dem carrément teg, mais ba léegi man mënu ma la wax affaire yi fii la jaar quoi.
Ay man maquette man bi.
À chaque fois nii lay demee quoi, chaque jour su ma liggéeyee ba sonn andi samay business, xam nga du ma xam fu mu jaar quoi.
Mais boy, li ma mënul comprendre mooy maquette man bu ñuy sàcc tamit nan ngay nekkee maquette man di fréquenter foo xamante ni lépp la dajale, lépp ku baax ak ku bon ak ku jub ak ku jubadeeg lépp la dajale. Saa yu duggee biir Colobane ñu jàppee la foofu kaay jël sa téléphone daal dàq la nga dem.
Kan moo jël sama téléphone daax ma ma dem?
Léegi sa téléphone boo xamoon fu mu nekk doo dem jëli. Ah boy, maa ray waaye dañ laa sàcc.
Man nañ ma sàcc. Yow man ma jël samay business teg nga naan ma ay sàcc, man bu ñu ma sàccoon.
Gis nga boy Déthié, mënoo tam dugg biir Colobane nga ne maquette man nga bëgg a jàppee sa bopp kaw man, loolu mënul ne.
Mais xanaa du ma nit.
Mais nit nga, mais da ngay mel ni ñoom booy maquette du noonu, da ngay sañse lal say tig, xam nga sañse lu ñaaw dugg dugg ni ñoom, comprendre yor say bagage, mais da ngay sañse lu rafet nga dem sa gars yi colomotif la jàppee la benn panthère rose quoi. Lu tax loolu da ngay nangu loolu? Ah non non, waaye booy nag doo mike booy, nit nga, être humain nga quoi.
Yow li ma fi wax, yow doo sama gayen quoi. Yow man maa ngi am sama problème ñëw di ko partager, amul la may lu dul ay sañse ay affaires yu ñàkk fayda yooyu quoi.
Ah,
Yow da nga con quoi, yow doo sa nit.
nga laa koy.
Boy go boy.
Ah Ouz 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 Ouz, non Ouz, xoolal Ouz, nañu wax dëgg quoi, mais Ouz ate ma quoi. Ah koo xam ne nee nga maquette man nga, saa yoo duggee ñu nangu say téléphone loolu la tamit booy neen tàccu ñu ko looloo may rey.
Nee na sàcc ñu ko de.
Saa Ouzin, saa yow laay waxal de, man du ma sa morom.
Waaw waaw, booy bi defu la dara nag. Ah booy defu la dara, defu la dara,
Yow boy da nga yabaate quoi. Sa affaire ñàkk fayda na yem sa diggante ak sa patron de.
defu la dara, defu la dara, defu la dara.
Yow magum jëmm toog fii amoo looy wax nga naan da ngay jéem a kaañoo. Sa boppu ndaw bi doo li yéen sa problème.
Bu reeraan
Yow boy da nga yabaate quoi.
bàyyil Ouz, bàyyil Ouz.
Saay man yow laay waxal.
Ah booy bi defu la dara, defu la dara.
Say fi ñàkk fayda na yem yaag sa boy, man du ma seen morom.
Booy bi defu la dara, booy bi defu la dara.
Da nga ñàkk fayda yow li moo tax boy di la yow gore woo yow.
Man su ma gore woon dinaa laaj sama téléphone te danga ma koy jox par force.
Yow.
Gore nag moo tax nga dem sàkkal pexe sama téléphone nga ñëw laaju ma la ko sa bopp poobar yow yaa soof waa yow. Gaawal ci el avant bi ngay ree. Non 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 non, yow ñëwee yow man mënu ma la comprendre quoi vraiment. Depuis lors yaa ngi ne lampe bi da nga koy defar quoi. Ah nga toog nii. Ah
Booy xoolal bu ma teg pression, du ma électricien la nii.
mais yow la mooy sa problème? Yow xanaa yaa jëloon engagement da ngay defar lampe bi.
Saa waxuma loolu.
Loo wax?
Booy mère Anta doomam bi.
Kala Pa Modou.
Waaw.
Ah.
Booy bi laa yónni fonde tout ondu. Booy bi këpp sama fonde quoi.
Ah yee da ko këpp.
Ah.
Léegi.
Waaw loolu laa bëggoon nga kii ma si rek ma nga. Ah booy Ndo.
Ñee
Ndo.
Salaamaaleykum.
ñee.
Nee na noo pen.
Maaleykum salaam.
Anta naka mu?
Dara xamu. Waa Anta. Ah daaw ñu woon nuyoo nii de.
Dëgg la kay, maa ngi jéggalu.
Waa kaay naan li woon kaay.
Baax na, merci ma.
Toogal.
Baax na, garaawul.
Lu xew?
C'est que tey sama journée neexul.
Ah non, sa journée mënul neex nag de Anta. Waaw, sa journée mënul neex parce que Anta man mënu ma laa comprendre quoi, ndax tamit mënoo comprendre nga nekk jigéen jël sa kanam gi takk ko ba mu dëgër këcc këcc këcc. La moindre des choses sax nga may góor ñi chance bi nga xamante ni dañuy ñëw ci yow pour aborder la, mën laa doxaan sax.
Du loolu de.
Wala
C'est que tey damaa jaawale mesure jàmbur ñëwal ko beneen mesure.
Dama nag dégg ma de.
dama ko bëgg.
Da nga jaawale musul. Del concentré wu booy.
Teel bi ñàkk concentration gi mais dafa mën nag jigéen la dafa mën de.
Xam la ma waral yëpp. Leen la ko waral dong mooy amul far. Foog mu am ku koy kepp.
Ah d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow.
Lu ma jëlal booy bi.
Dégg ma li nga wax de.
Jëlal booy bi. Ko ci ko.
Wuy ma waxal nànk da nga nekk nit.
Yow ko ci booy bi ah.
Ah booy da nga bëgg ñu romb teg mer bi fii di sëgg.
C'est dañuy seeral quoi yow booy yow.
Yow du ne sa xel mi rek pour yow da nga ko war a wax. Booy ñëwee xoolaatal sa bopp. Ah da nga gaaw ci zëmbi. Ah non waay.
Sonn man.
Madame Sow.
Wàcc nga. Naka sa journée tey? Ça va? Waa, lan la? Yow leena man dangaa xiif. Mun nga bàyyi bëgg lekk. Yow boo xiifee rek ak sa kanam gi nii. Reer bu neex laa la toggal. Waaw, wàcce sa kanam gi pour ma xam sax su may teg reer bi nu may def. Man xaw ma si yow lii lan la.
Bébé.
Waaw.
Tey nouvelle bu metti laa am.
Metti lan la?
Tu m'as toujours soutenu dans des moments difficiles. Mauvaise nouvelle bi gis na ma torop.
Yow wax ma la moo xew, yaa ngi may tiital.
Suñu entreprise.
Waaw.
Dañu mujjee remercier.
Lu muy remercier?
Dàq, dañu mujjee dàq. Entreprise boo xam ne tey chaque jour dama participer si réussite am, chaque jour di yow 7 heures du matin du guddee wàcc. Une entreprise dont je me suis toujours battu pour mu jëm si kanam. Mais nag xam naa lii lépp pexe Moussa Ndiaye la, parce que crise de jalousie moo ko sonal sama diggante ak ñu may liggéey ndool. Mais nag dina xam ne golo du bay baaba du dundee.